Salari jiin, bismillaay ma dee ci door. Maam góor gi Njaay sëtub Maram Jiyéen, bàyyi maam Maram Njaay, réew maa ngi may soow. Te ku réew mi soow booba dangaa siiw. Bàyyi ndey ab sa Njaay maa yàgg ci coow. Ndaara yàgg na maa jiin. Ba ñu ma dalee jiin booba tuuti laa. Booba su ma dalee damay jooy. Waaye léegi nu ma dalit damay xeeb. Nay bari te nay baree bari. Nay baree bari te nay baree bari. Ndaanaan laa ñaari yoon.
Non, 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 lii dafa neex ci làmb. Ay image la yoo xam ne kenn yaakaaru ko woon, Père Max, ci làmb. Ah, tey Modou Lo, Jàmbaar Production, ñu fas yéene taxawal bés bu rëy boo xam ne war a dox ci diggante Siteu sa poulain Baye Fall bi ak Papa Sow, di combat boo xam ni am na jaaroon na fi, Yàlla def la mu doon def. Tey Jàmbaar Production taxawaat ko. Gis nga Bourguel bu RTS moo nekk noonu, le roi des arènes. La gaa yaa ngi naan est-ce que Modou bëggul confisquer couronne bi yóbbaale ko man leen ñu dem Parcelles jëli ko. Yaa ngi noonu, Père Max ñëw moom tamit vraiment.
Mais buur, dinaa la wax dara.
ànd ak Poulain.
Dinaa la wax dara tey. Bis bi dafa nekk bis bu rëy ci Sénégal. Le roi des arènes toog ni suñu wet. Dend ak Père Max Mbargane. Ay gan topp ci. Ñu gis ñoom Yves.
Yves Diaw.
Le champion Siteu. Jàmbaar Production ñëw ak yeneen i feem.
War ci ànd ak la RTS.
Ànd ceeg nag bëtu Sénégal. Muy la RTS. Njëkk juddu njëkk baax niwul kenn bonal. Muy combat bu rëy boo xam ne amoon na fi àggul. Buur, muy Siteu ak Papa, mag ak rak.
Waay loolu.
La jeunesse face à l'expérience. Muy combat bi nga xam ne doon na waaj, dem nañ bay waaj a bëre. Cat dugg. Buur, Jàmbaar Production ni lii dama koy tëggaat.
Ñamalaat ko gars yi.
Fan laa koy yóbbu? La ilaha illallah. La télévision des grands événements.
La télévision des grands événements. Wallaay ndeysaan.
Buur.
Du yomb.
Bu Ilimaan di noddee nga xam ne Serigne Touba Mouride la.
Du yomb, du yomb.
Déedéet.
Du yomb, du yomb.
Waaye nag ñu dend ak koo xam ne mooy le roi des arènes.
Le roi des arènes.
Ku baax.
Modou Xarañ Lo alias neex a faral dimanche.
Ku am jom.
Maa ko tuddee woon neex a faral Maa ko tuddee woon.
Yaa ko ko tuddee woon. Ku am jom.
Borom trois galons yi. Maa ngi nii Modou, Modou ngi nii ba tey ñaar la yor, buur.
Ñaar la yor.
Ñaar la yor.
Xaaral nga bëgg Modou jël beneen.
Dafa war a jël.
Sax pour man da ngay tooñ moo tax.
Barki Seex Moustapha, man du ma ragal. Du ma ragal. Gis nga Modou ngi noonu toujours souriant ndeysaan ah. Xool ko mu ngi ree reetaanu reetaanu buur, ñaar la yor ndeysaan. Modou, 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 Modou mu naan ñaareel Modou. Yàlla na ko Yàlla barkeel. Père Max a ngi noonu ndeysaan, le doyen Max Mbergane. Père, tey nga ñëw ànd ak sa poulain. Comme d'habitude.
Non, danaa la wax jàpp naa.
Waaw, xoola bu ko defee ko ñu war ko concert nag, war ko concert.
Non, bu suuf ñëwee wu ko ñëwee.
Wala boo wax
Non, benn laa yor. Mais xam nga bu ngeen doon ay tout tànk di ñaar ak i ñett.
Wax dëgg Yàlla.
Moo waral ma xum ko yow déggoo sax, dafa mel ni déggoo sax.
Père Max, benn nga yor.
Non, benn laa yor.
Père Max, benn moom, benn moom.
Non, loolu dara, jigéen kenn du ko jaay fit, bëgg-bëgg lay doon.
Ah, Serigne Mansour nee na day.
Parce que jigéen ju ne mille problème la, bu la mille problème la garaaw. Waaw, mais takk lu ëpp loolu it dara nekku ci.
Mais Père Max, tey nga ñëw indi sa poulain ah. Ak Jàmbaar Production. Ñu war a concert diggante man Papa Sow.
Waaw, noonu loolu sax moom askan wee ko soxla. Ñu xaatimaat ko, wax naa ko ci sortie yu bëri.
Demande nationale la.
Ne Siteu amul adversaire bu gën Papa Sow jamono toll, Papa Sow amul adversaire bu gën Siteu. Ak promoteur yi ko tëgg it bëgg ñu leeral ko, te ñoom dul bii mooy seen première journée. Su ma juumul ñoo tëggoon Ouza ak Langsane. Wala boog seen kilifa yabaloon ñu ko tëgg. Kon ñu ne ci biir làmb ji bi ñu créé seen écurie, ñu ne am na beneen structure bu ne ci biir boo xam ne bokkut ak écurie bi dara, mais dañuy ñëw pour di tëgg làmb. Te liñ ci jublu mooy lépp doon yokkute làmb. Kon ñooñ dañuy sawar ci ànd ak ñoom, ndax bu écurie yëpp amoon structure yi ne ci ginnaaw di tëgg, te mbër yi ëpp journée yi, combat yi mën naa gën a bëri.
Dëgg la.
Kon loolu dañ koy rafetlu. Kon nag bu ñu woowee fii ñu ñëw, xam ne it ñoom ñaar dañuy yëngu ci social. Siteu gis nga li muy def ci social, Modou Lo gis nga li muy def ci social. Bu ndajeek télévision bu mag bi nga xam ne moo télé askan wi. Nga xam ne moo dalal ñëpp. Loolu duñ def lu dul rafetlu ko. Waaw, loolu daal mooy sababu teewaay bi tey.
Loolu mooy sababu teewaay bi. Baye Fall bi tey moom daje bi nga daje ak Modou rek dafa neex, ndax gis nañu sortie yu bari la ngay wax ci moom, Cofeel nga am ci moom, respect bi ñu war a concert sa diggante ak Papa Sow. Modou bokk ci staff bi nga xam moom mooy Jàmbaar Production. Gis nga ànd ceeg doomu père ba ak ñu ci àndal, ñoom Yves Diaw, ñu fas yéene tëggaat événement. Mais li ci gën a neex mooy sportivement, parce que tey Modou, bët bi mu lay xoolee tey ak bët bi mu koy xoolee mooy bëtu, maanaam bëtu sportif.
Ah, di leen nuyu rek, di rafetlu toogaay bi, di rafetlu ànd bi, di leen ñaanal aussi tamit. Ñoom luñ ci sumb ñoom ñoo xam, luñ ci namm ñoom ñoo xam. Xam naa ne luñ ci namm du lu baax. Kon yal na Yàlla sotti lépp. Modou wax na lépp.
Wax na lépp.
Waaw.
Mais combat bu nar a cuqaat lay doon, cuqaat, ndax bala cuqoon na dafay cuqaat.
Jeex na, yaa ko wax.
Siteu, Papa Sow.
Waaw, loolu la, loolu njardeem la.
Njar ndéem la, loolu guerre la. Xoole Yves Diaw, le cerveau. Mais Yves, vraiment lii narul yomb, Yves.
Non, mënul yomb.
Ah.
Toogaay bi rek kenn daf ko mës a am.
Kenn musu ko am. Benn télé musu Yves, man xam lu ma jaaxal, ah Yves, benn structure musu ko am, benn télé mënul am lii.
Xoolal toogaay bii rek. Déedéet, mënul nekk.
Mooy daje le roi des arènes Modou Lo alias neex a faral dimanche ak kan Siteu le Tarkinda. Ma soppi tur bi teg ci dere ci boole plus Baye Fall bi ci benn jotaay.
Xam nga ñii ñëw ku ñu complot ci benn fan ñaar ñii.
Doo yendu.
Complot.
Doo yendu mbaa doo fanaan.
Foo jëm?
Doo yendu.
Foo jëm?
Doo yendu.
Père Max nekk ci suuf di suuxlu. Di dicté. Xam nga ne loolu ëpp na.
Mais it man xam lu ma ci gën a neex.
Waaw.
Xar kanam gi ngeen bëgg a soppi ci jeunesse bi nga xam ne ñoom ñooy dar làmb, man loolu moom ma ci gën a neex, ndax bu njëkk boo tuddee mbooloom làmb rek ñu ne ay agresseur lañu, ay sàcc lañu, dañuy violent.
Mos nga dégg Siteu ne tojal stade?
Déedéet, mosuma ko dégg.
Mos nga dégg ne Siteu tojal siège?
Mosuma ko dégg.
Mos nga dégg Siteu ne dóor ko?
Mosuma ko dégg.
Mos nga dégg Siteu ne jam ko?
Mosuma koo dégg.
Mos nga dégg na jëlal alalam?
Déedéet, mosuma ko gis.
Kii deful lu mosoo ko dégg ci lu bon.
Mais daa gën a yaatu loolu sax. Dama ne woon ñiy agressé jikko la ci ñoom. Réew mi violent. Na njaboot gi delluwaat yar seen njaboot. Mais bu leen ko jiiñ làmb. Moment bi ñi ngi agressé fu ne te làmb amul. Kon nañ delluwaat. Delloo si jomb jomb. Xale day wax rus naa def nangam romb diw. Rus naa def nangam diw romb ma di ma gis. Yooyu moo commencé dañ. Ñii agressé ñi ngi ci autoroute yi. Làmb ju tasee cëppi arène nationale. Ñi ñëw ba Cambérène wala Colobane agressé fa kenn ñu ne làmb. Xanaa làmb amul bàjjan.
Làmb amul bàjjen, weex dunq.
Te léegi ñi ko agressé parce que loolu jikko la ci ñoom, rendez-vous yi la ñuy xaar. Modou Lo bu amee bés muy événement ñu profité fa.
Xew
Bu Siteu amee bés muy événement ñu profité.
Nga ne xeebuñu.
Dëj yi sax da nga ko fi gis léegi, dañuy dem ci armée yi ak Gis ci da nga koy gis ci gàmmu yi.
di tafu di tafu ci armée yi.
Xam nga, wax dëgg Yàlla.
Nit ñoo toll foofu
comme nu ko Siteu di defee, ñeneen ak ñeneen di ko defee, da nga am responsabilité bu mag ci jeunes yi, mooy ñu topp suñu ginnaaw surtout. Xam nga, conscientiser leen pour ñu delluwaat xam ni am na loo xam ne defarul dëkk bi, te kenn ku ci nekk rek responsabilité nga ci Sénégal bi nga nekk, da nga cee war a bay sa waar. Waxtu wala nag bu mbooloo nekk sa ginnaaw. Siteu ku ne gis na nu mu koy defee chaque fois. Xam nga, wax dëgg Yàlla moo ngi def lu mu mën ci social, xam nga, moo ngi waxtaan ak jeunes yi. Loolu ñëpp war, ñëpp la war. Te ñëpp ci war a taxaw.
Te ma dama gis ni monde làmb ñoo gën a jege wala gën a outillé wu pour mën a communiquer ak jeunesse bi.
Parce que ay jeunes lañ comme ñun. Ay jeunes lañ comme ñun, lu ñu bëgg ñoo bokk di def lépp daal. Li may wax rek, suñuy fans, suñuy supporter, du ay sax fans, ay supporter, suñuy doomu ndey lañ, suñuy mag lañ, suñuy rakk lañ. Xam nga, ba tax na tamit lu ñu mën a am ci ñoom, am na ñi nga xam ne yu bari, wax dëgg Yàlla, am ñu am jom. Yàlla dogal na ni dañuy dégloonte ci lu bari, moo tax dañuy échanger lu baax, lu ñu mën rek dañ ko war di def, muy ci doxin nag, ci waxin, parce que tey xam nga ay jeunes bu ñu la bëggee nekk sa ginnaaw, référence lañ lay def. Loo def rek muy lu xam safaan la wala yooyu, dañuy foog ne lu baax la. Moo tax tamit am na foo xam ne boo fa tollee moom da nga war a def le maximum, xam nga, di wane bon exemple, di yor comportement yu baax, di wax lu baax. Waaw, loolu gars yi defee rek ñaan daal Sénégal benn bopp la daal.
Mais Yves, lan ngeen tànn RTS? Lan ngeen tànn support bu mel ni RTS?
Dama lay expliquer.
Bu waxul kenn
Dafa am loo xam ni RTS dong moo ko attan. RTS rek moo àgg ci télé yi fu benn télé àggul.
Seen jaan wàcc na.
Kii Dañuy nekk ci benn innovation boo xam ne yaakaaruñ ci lu dul RTS pour teg ci ay jéego yoo xam ne ñi dinañ gis leneen loo xam ne mosuñu ko gis ci làmb. Dama lay jox exemple bu gën a ndaw. Sànq maa ngi naan Siteu, yow yaa ngi nekk en activité, nekk jeune, dégg wax taxawoo ñu wax ne la milliardaire baa ngi nii wala multimillionnaire baa ngi nii, nga taxaw tey naan yaa ngi créé fondation pour dimbali nit ñi.
Dëgg lool.
Xoolal Modou Lo, mi ngi en activité, en activité. Moom mi ngi xalaat di seet ay ñu muy lënkalool wala ñu muy àndal pour di delloo li ko làmb delloo, li ko làmb may mu koy delloo làmb. Donc ñooñu, xam nga ni ñooñu koñ ay exemple lañu.
Moo tax sànq bi mu duggee léegi di def briefing ak DG bi mu yëgee ni que ni Siteu dafay lancer fondation, dama balaa ngay dugg, DG nee na dina la gunge ci lancer fondation bi ba nga defee ne du moom.
Dëgg la.
Dinaa la wax dara tey, buur.
Oh, jotaay bi riche na vraiment.
Il fa mu tàmbalee te jeexale ko fa lay ñëwee. Mooy li Siteu wax léegi dafay créer benn fondation. Xanaa xamoon ni le directeur général de la RTS jàppale doomu aadama yi dong la fi nekk. Dina la jàppale, dina la boole njiitu réew mi, dina la dooleel ba nga xam ne jàppale na la.
L'homme discret et social.
Ndax sànq da nga ni Yves, lu tax ngeen ñëw fii RTS? Mais fii mooy bëtu Sénégal. Fii mooy la télévision leader. Wax ju sell. Télévision booy ñëw, na ngay solo dañ la koy jàngal. Na ngay téye micro dañ la koy jàngal. Na ngay takke sa montre sax ci plateau bi dañ la koy jàngal. Doo jékki-jékki ñëw takk montre fu la neex. Booy dugg ci kër gi dafa am nooy doxee. Kon def ngeen un bon choix. Dama ni Jàmbaar Production, Tawfekh Taysiir buur. Di ngeen gis lu yéeme bu liggéey bi tàmbalee.
Petit Ba, monsieur Ba, mbir maa ngi noonu de, dafa mel ni.
Mais yéen Naka lay ñëwee RTS di leen organiser yéen?
Tubaarkàlla.
Yéen ngeen nekk.
Déedéet, da nga xam ne ñu nekk di def. Doo bàyyi ñu liggéey rek
Comme ni ko ñëpp waxee rek.
Damay bañ loolu de.
Affaire yi moom, wax dëgg Yàlla, rafet na ba pare quoi. Daanaka bu Père Max waxee ci làmb rek, ñun amatuñu lu ñu wax, ndax moom yàgg nañ ko seetaan, lépp lu ñu wax ci làmb rek téere la. Donc waaw, ñëw nañ ci RTS parce que c'est la télévision mère. Moo fi jiitu ñëpp, ñu gis seen liggéey bu ñuy def. Aussi dafay coïncider ak les 50 ans de la RTS. Donc ñu ñëw ci xar kanam gu bees Siteu Papa Sow, fas yéene ko dénk waa RTS, ñu liggéey ci liggéey bu rafet. Ñëpp fekkee ko, le roi des arènes mooy porte étendard de la lutte sénégalaise, muy Modou Lo, ak structure bi yëpp, ñoom Grand Yves, ñoom ñëpp ak ñu nekk ci ginnaaw. Vraiment Jàmbar Production ñëw bëgg a wan indi ay innovation diggante Papa Sow ak Siteu, mu nekk combat bu neex, remake bu Sénégal di xaar verdict bi quoi, incha Allah.
Incha Allah.
Salari jiin bismillahi ma dee ci door. Maam góor gi Njaay sëtub Maram Jiyéen, bàyyi maam Maram Njaay, réew maa ngi may soow te ku réew mi soow booba dangaa siiw. Bàyyi ndey ab sa Njaay maa yàgg ci coow. Ndaara yàgg na maa jiin ba ñu ma dalee jiin booba tuuti laa. Booba su ma dalee damay jooy, waaye léegi nu ma dalit damay xeeb. Nay bari te nay baree bari, nay baree bari te nay baree bari. Ndaanaan laa ñaari.